Kan si yéen moo dégg audio fu Mame Ndiaye Savon ne ndogal wàcc na sunu kaw, Adji Mass jàpp nañ ko? Kan moo ko dégg si yéen ci Sénégal ba mu daj? Kenn. Et pourtant ba ñu jàppee yaayam, dafa def audio dugal ko si ay groupe naan sama yaay li ko dal xawma lan ak lan, lu waroon am la, je sais pas. Newuñu na ko Adji Mass gënal yaayam, mais comme dañoo jàppoon ne Adji Mass xaritam la, te tey jii bu Adji Mass demee ba tëdd garde à vue ba def camp pénal quelques jours, Adji Mass moom la doon défendre. Xanaa ku la nekkal si naaj bi nga nekkal ko si kër gi. Xanaa waroon na mën a dugal benn vidéo ne Adji Mass de sunu xel ak sunu xalaat yépp mu ngi ci moom, ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk, Yàlla bu ko fa dara sonal. Xanaa waroon na dugg compte TikTok am, dugal photo Adji Mass, def seen musique yooyu yu triste yooyu, massa coono, je sais pas quoi, pour montrer soutien, mais dafa ko. Loolooy xarit. Gars yi ànd intérêt la ñuy ànde. Moo tax nit ku ne yeewul sa bopp na la gënal keneen. Man sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la, du ma ñëw di la wan ni dam laa bëgg ba fàtte sama bopp, jamais. Nit booy bëgg, bëggal sa bopp d'abord, boole si bëgg keneen, mais sa bopp na la gënal nit ki, looluy dëgg. Ñu dem gisoon coow li fi amoon yépp. Lan moo andi woon coow li yépp? Ay kër yu ñu saluer. Coow li yépp fa la doore. Maman Vulgaire dafa génn ne diw sa kër gi macha allah. Coow li yépp fa la doore. Est-ce que jaroon na coow ba lii yépp tey am si ay arrestation? Kon loolu mooy ànd boo xamante ni bëggantewul. Parce que tey pour man benn maman ba mu toogee ne kër gi macha allah, benn Mame Ndiaye Savon mënoon na taxa ne waaw waaw, man Mame Ndiaye bu ma nee macha allah, samay nit yépp dañu war a wax macha allah, parce que ànd bu dëggu la. Fu ma pikiroo ñu naan fay doom, mais bu kenn wax macha allah, man rek nañ may wax macha allah. Looloo fi andi coow li yépp, ba ay garde à vue di si am, ba ay je sais pas yóbbu kaso di si am. Est-ce que jaroon na ko? Pourtant damay dégg ay nit naan Mame Ndiaye Savon defaral lu ne maman Vulgaire, mais maman yi defaral na lu ne Mame Ndiaye Savon, parce que ànd la woon, rokki mi rokki la woon, gagnant gagnant la woon, gagnant gagnant. Maa ngi gis benn vidéo bi, maa ngi gis vidéo bi, excusez-moi, vidéo bi.
Vulgaire de lii la def, Paris la ma jox teraanga àdduna bët may jooy Paris bi ma mama Vulgaire jox, mu tegaat ci ñaari jaaro loxo, ñaari jaaro or la ci tegaat ni ñaari jaaro or. Mama sama waa ji nag yaa mën gédd ma moori baaba ma moori ma mooru minam naan ndeela combaan ma dakkoon damel reen di teeñ xaw ma nuñ koy waxee. Sama waa ji mënoon nga ma teg bët waaye tegoo ma bët, mënoon nga ne or yi bari na ci moom waaye tegoo ma bët, te jom rek nga demee ak fulla ak personnalité. Barki yonent bi, ñaari bàgg or, parilu or, paril bi nga xam ne dama ko doon rêvé, dama ko doon rêvé chaque minute, ndax kañ laa koy takk. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi, mama Vulgaire moo wàcce nag bi, Demba ko indi. Mama Vulgaire moo wàcce nag bi, nag baa ngi bajantu. Ay waay Sëriñ Fallou bari doole waay. Ma ne ko Fallou bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Sëriñ Abdou Karim yaa bari doole waay. Bu déwénee yéen ñëpp Sëriñ Fall da leen di teral, amul xaaral ma dem te ñëw waay, amul.
Du yéen a ko gisandoo, du samay wax. Mame Ndiaye Savon moo toog ci TikTok bi ne maman Vulgaire jëndal na ma Paris or. Dëgg la wala du dëgg xaw ma, bu dee moom moo ko joxoon ne waxal nit ñi jëndal na ma, je sais pas, wóoruma, mais moom moo toog publier ne Paris or bi ma doon rêvé maman Vulgaire jëndal na ma ko.
Kon kay maman vulgaire mu ngi doon defaral maam. Xanaa maam après day delloo pari or bi. Nag bi mu ko yeewaloon, xanaa day jëndi suba nag seeraas delloo ko nag bi wala njëgu nag bi. Ànd la woon rokki mu rokki. Du question maam Ndiaye mu ngi doon defaral maman. Maman même bu doon wantaay jëndal na ko, def na geste. Def na geste.